Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Li nga wax jaar kenn mëntu caa commentaire dara, ndax dafa leer ba nga xam ne ëpp na. Fa tabarakallahu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla loolu la tawfiq. Ñu ngi bëgg di kontaan ci teewaayu Cheikh Abdou Samad Niass bi nga xam ne moom mooy jiite lajna saqaafa. Fa tabarakallahu, di kontaan ci teewaayam, waaye di kontaan ci teewaay al imam Alxaaji Mouhamed Niass ibnu Alxaaji Mouhamed Khalifa, di Sëriñ Ahmad Satu mi nga xam ne imam la, borom xam-xam la, borom daara la. Fa tabarakallahu, ñu ngi bég di kontaan ci li nga xam ne moom mooy teewaayam fii. Waaye itam fa tabarakallahu, ñu ngi kontaan ci suñu teewaayu wayjur Baye Aboubacar Thiam, nga xam ne muqaddam la ci kër gi. Fa tabarakallahu, mi ngi nii ñëw tamit toog, incha Allah, di ñu wettali ci jotaay bi. Di fi ñëw ci kilifa, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp bëggoon nañu tudd seen tur, waaye ngeen jéggal ñu ko ndax waxtu bi moo xat. Xam naa dañuy toxal micro bi rek dem ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Ahmed Ndiaye ngay xoox séeréeru Maam Khalifa, mu war a waxtaanal ñu ci xayaat bu Cheikh Alhaaji Babacar, moom it mu tënkal ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla ànd ak ñun ñëpp xam nañ ni ñoom seen waxtaan yooyu gàmmu lay laaj, waaye dañoo bëgg a barkeelu rek ci seen dund yu barke yooyu nga xam ne lu mu ci mën doon rek nubza rek lañ ciy jël ngir tomb ko, ngir ñu jàng ko incha Allah ba beneen yoon. Kon Alhaaji Ahmed Ndiaye, nga tënkal ñu rek incha Allah, su paree ñu jox sëriñ bi, su ko defee mu synthétiser ñu jotaay bi, ñu tasaaroo ba ëllëg jàmm incha Allah. Fa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والخيرات. وأزكى صلاة الله وتسليماته على مبعوث رحمة للعالمين، نبي رحمة، إمام الهادي، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi teew ci barab bu tedd bu màgg bii nga xam ne sunu yaram dafa daw, ndax sax xanaa mbaaxu Yàlla rek la ñuy waxe, waaye xol nekkatu fi bu ko àttan, ndax ki ñu bëgg a waxtaan ci moom fii lañu doon toog, mu toog ci acacia gi dend ak Baay Alla Konte ak Baay Cheikh Tidiane Khalifa Niass mii ak Baay Alaaji Omar ak ku demee ni ki Baay Mot Seen, ñuy jàngee ci barab bii ñu toog. Yàlla séddu ko ko ndax mbaax gu nekkoon ci moom, Yàlla xaasal ko ko ndax wéetal Yàlla ga nga xam ne ca la saxoon, ba taxoon boo ne woon daaray Alaaji Babacar, ñu ne demal ca jumaa ja. Fii ñu toog moo nekkoon daaraam, man fii laa dalee baax. Fa tabaarakallaahu, mu doonaat leneen lu doy waar ci kanami koo xam ne moo ma uuf, ma doon tuut tànk, tuddaguñu suma tur, ñu ne kuñ koy tuddee, mu ne man lañ koy tuddee, muy Ahmed Babacar, tuddee ma boppam. Gannaaw ga 1980, ki nga xam ne waxam du jaas, li tax ma ne moo ma defar ci ñaani xaas, man lottu naa ci gis maasam, muy Alaaji Babacar. 1980 mu ne sama séeréer bi, ba tey ñu ne séeréeru maam Khalifa Niass, ci 2025 mu wër àdduna. Kon waxi nitu Yàlla du des àll, day yàgg rek waaye fa mu feeñ. Alaaji Babacar mu ngi juddu ci 1914, Ci ginnaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mu génnee réew mi dellu siwaat fii ci Kaolack ci ñetteelu at ma di 1914, tombeel maam Khalifa matal téereem bu siiw bi nga xam ne moo leeral mboolem àddina bi, nga xam ne ku ñu ko wéy ci sa kanam nga jàkkaarloog yonent bi, képp ku dëkk ak moom doo taqale koog yonent bi. Ndax maam Khalifa doon wax ne fa inna li uswatan insabani ahadun bi cheikhi wal Mustafa al muxtaaru lil arabi. Donn googa mu donn woon Cheikhu Tidiane, donn ko maamam, moom la baayam donn ci li nga xam ne moom mooy ñii nga xam ne maam Khalifa moom la donn. Waaye Alaaji Babacar boole la maam Khalifa donnoon ak la baayam donnoon, donn ko. Ndax lu tax maam Khalifa daf ne donn naa Cheikhu Tidiane, donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul benn werante. Alaaji Babacar donn maam Khalifa Ñas, boole ak la maam Khalifa Ñas donnoon. Looloo tax maam Khalifa Alaaji Babacar kuñ ko tëkkalootoon ci ak woyof, wallahi dañu lay nax, waaye mënoo koo jot. Alaaji Babacar la nga xam ne moom la maam Khalifa waxoon ne xalbi yufaadu alayhi fa cheikhu faydu ilahi, sama xol bii dañ ko opéré dëxëñ ci ki nga xam ne mooy Cheikh na Ahmada Tidiane. Looloo tax uhibbu kulla muaybin uhibbuhu lil ilahi, képp ku ma dégg wala ma gis la ñu ne ab taalibe Tidiane nga wala nga xeeñtu Tidiane, man Khalifa sopp naa la. Alaaji Babacar donn loola, moo tax kenn mënut ko woon a gis ne ko jàkk te Cheikhu Tidiane xeeñu. Alaaji Babacar moomu di doomi maam Khalifa Ñas, gannaaw baay alxaaji mu ndaw muy Alaaji Abdoulahi Ñas mi ndaw, mu doon rakkam sës ci moom. Baay Alaaji Babacar moomu maam Aminata Caam mooy yaayam. Aminata Caam bu ñu ko bëggee xam nañu jël Omar Fama Caam ak ki nga xam ne mooy Binta Ali. Binta Ali di yaayi maam Astu Jànqa, Omar Fama di bàyyi maam Aminta, maam Aminta ñu may ko maam Khalifa. Loolaa taxoon maam Khalifa foo gis Alaaji Babacar mii gis fa Baay Ñas, foo gis Baay Ñas gis fa Alaaji Babacar. Ci jamono jooja maam Khalifa wuutu baayam lu jiitu muy wuute, kama hadra cheikhi bada zaka wa walidi ala ulfati lmiflati baahi lxalifati la daa masadil jumhuri axira umrihi bi tariqi shamsi bada zikri lwazifati. Maam Khalifa na mu jëlee woon xilaafa ga jiitu ci wuutu maam Alaaji Abdoulaye Niass, jëkk muy wuute, muy taxaw ca gàmmo ya di firi kan moo ko doon woyal Alaaji Babacar Niass ak Baye Niass. Looloo tax bi ma gisee Omar mu taxaw nekk zakirin, ma ne ah, kéwél du tëb doom ja bët, Alaaji Babacar moo dellu si waat. Ndax lu tax? Rijalun fi lxayaati wal mamatun bima sabaru wa haysuhumul manaya. Te nag xasaataati futuhaati asi arqa maqaamaati bi hayaati wa mamaati bi ustaasi bi hubbi la. Maam Khalifa ko wax, mu ne bi may dund li may mën, bi ma génnee àdduna laa ko gën a mën. Te góoru yàlla dëgg-dëgg bala ñu koy xam mu dem ba sàngoo suuf day dellu siwaat nekkaat kamu doonoon. Looloo tax njaboot ak maam Khalifa yépp sëtam yi doon xalifatul Alaaji Muhammad. Moo tax Alaaji Babacar amul benn sëtam boo xam ne nii dippiwu ko, waaye ku ci nekk dafa am luñ la cëral. Baay Alaaji Babacar teel a laxasaayu, nekk koo xam ne juboo na ak baayam lool, sësu ko lool. Maam Khalifa wéet daldi dëddu àdduna, ñu jël ko bëgg koo fal chef de canton lu dalee Diouroup jàpp Jilaas ba nga yegg Mbuur, pour mu ànd ak colonialiste yi nekk ab buur. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bañ. Boobu Baay Alaaji Babacar mu ngi dend ak moom, mu jël ki nga xam ne mooy Baay Alaaji Babacar ca woyofam ga, ndax boobu yaatalam.
Ak yaram ak tegginam ak dalam, waaye ak xam relation am ak it xel ma ñor ga mu ñor, tax mu dugg diggante maam Khalifa ak administrateur colonial yi, nekk ki nga xam ne mooy tampon bi ci diggante bi. Moom Baye Alaaji Babacar, ku teel a xam li nga xam ne nii noonu la ñuy doxalee nguur la. Loolu moo waraloon mu am relation ak Lamine Gueye, am relation ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Dia, am relation ak Senghor. Demeet temps bi moo xaw a xat, moo tax dañ ciy tudd tuuti rek. Maam Xalifatul Aji Muhammad ci dundam, ku nekk xam na ne maam Alaaji Abdoulaye Niass 34 at moom la am. Maam Xalifatul Aji Muhammad gane àdduna 1880. Maam Khalifa am 34 at, tolloo ak 1980 Baye Alaaji Babacar gane àdduna. Kon ka demoon moo dellu si 1914 mu gane àdduna. Ñu dem di dem di dem ba nga xam ne yegg nañu ci fi nga xam ne moom mooy Alaaji Babacar bi muy am 45 ans presque muy wàlliyu foofu, ki nga xam ne nii mooy baayam ba di maam Xalifatul Aji Muhammad. Waaye bala ñu yegsi ci loolu, Alaaji Babacar, li ma leen doon wax ne leen, ku teel a faggu boppam la, waaye ku teel a jàmbaar la, ku teel a sagal baayam la, ku teel a jaxasoog njaboot gi la, waaye ku teel a yenu responsabilité la. À l'âge de 37 ans, mu tolloo ak 1951, Alaaji Babacar sanc dëkk. Xoolal, 37 at, Alaaji Babacar sanc dëkk. 37 at rekk la am, sanc dëkk, dal di génn li nga xam ne nii mooy këru cëriñ. Waroon a toog di nangu adda hadiya, mu takkaayu dem béyi, dugg fi ñuy wax Buleyda, nekk ab béykat. Baayam di dund boobu mu ngi nekk mag. Maam Khalifa, ku nekk xam na ne li mu dund mooy 79 ans, 79 at. Waaye 1951 Baay Alaaji Babacar dugg ci biir àll bi di gor ay xur, di sanc ay dëkk, di gas ay teen, yore njaboot gi. Maam Alaaji Abdoulahi ñi, maam Xalifatul Aji Muhammad, 59 mu génn àdduna. Kon bi muy toll ci baatub kaana maam Xalifatul Aji Muhammad, ci la Alaaji Babacar commencé di sanc dëkk. Kaana nag mooy nekk na rek, sësu gi mu ko sësu woon moo tax Baay Alaaji Babacar dal di jógee foofu dugg biir saam, duggulanteeg séeréer si. Ca la xamanteeg ñu demee ni ki ca Yaasin Saar, waaye ku demee ni Jël Juuf, ñu demee ni Sonar Ngom, ñu demee ni Seydi Fay ca war jaxal, ku demee ni Sitor Jaata, Mahawa Jaata ak ñu mel noonu, duggulanteeg séeréer yi ba nga xam ne Baay Alaaji Babacar boo lakkoon séeréer sax mu def ni moom moo la ko gën a digg. Na nga xam ne moom la baayam defoon ba nga xamee ne ni àdduna day jafe, mu dem ba nga xam ne nawet doxut, maam Xalifa tay la këram jox ko taalibe yi ngir ñu mën a dund, mën a jëriñu, mën a xam loo xam ne moom la ñu yoree seen kër ya. Baay Alaaji Babacar, ku nekk xam na ne bi réew mi di soog a jot indépendance 1962, mu dugg biir jaaga, sanc fi nga xam ne mooy Fass Lolli. Gannaaw ba mu fa fekkee Baay Sëriñ Ñang, da doon jël alalam bu nawet naqari woon, mu dem ci taalibe yi di leen koy séddale, te benn dërëm du ko ca topp ngir di ko cay jox. Baay Alaaji Babacar ci yaatoom ak bëgg diineem ak bëgg ndawam taxoon moom kenn laa gis ci àdduna nga yor daara, yor ay taalibe di leen di jàngal. Boo demee ba nawet génn, nga jox say doom, yëkkati ay enveloppe di koy tuuse seeni wayjur, naan leen seen nawetu doom a ngi nii. Man Ahmed Ndiaye, sama baay jot na enveloppe sama nawet ba tey. Dama bëgg nag ñu dugg ci biir réew mi ba xam ndax danañu gis benn sëriñ boo xam ne da ngay yóbbu sa taalibe ci tool, mu nawet ba nawet wàcc, nga geestu woo baayam mu ñëw, nga ne ko wàccent la ma ngi nii.
Baye Alaaji Babacar jaar na foofu ak ay taalibe. Baye Alaaji Babacar tàggoowut ak li nga xam ne nii mooy liggéey ba 1991 septembre bi nga xamee ne nii ci lay ñëwee ci xilaafa gi, tolloog mu am 77 ans, 77 at. Ku nekk xam na ne 77 mooy ubbi mboolem li nga xam ne mooy buntu yiy wax ak àddina bi. Moo tax xilaafa ak Baye Alaaji Babacar amul kenn ku tumaranke, amul kenn koo xam ne nekk nga ci Sénégal, waaye sax dama jéggi Sénégal, waaye àddina bi yépp yëg nañ ne xalifatul aji Muhammad, doomam ji ñuy wax Babacar, te mu doon sadiq, doon ko bëgg Yàlla lool, jeex takk ci Yàlla, waaye doon ku dëggu ba nga xam ne nii képp ku doon wax ba gis Baye Alaaji Babacar muy ñëw, bu dee la nga doon wax ñorut la, nekkul lu du dëgg, da nga noppi. Ndax Baye Alaaji Babacar ku toogoon ak moom di wax, mu di lay déglu ba nga pare, mu ne ah diw, mu ne la bayk, mu ne demal woowal ma diw, nga bëgg a dem, mu ne la toogal, nga toog, kooka ñëw, mu ne la nettali waatal. Loolu nekk loo xam ne ku dëggu du ko def. Ababacar Sadiq la jël. Baye Alaaji Babacar nekk koo xam ne Yàlla mayoon na ko ba keroog bi mu toogee ci xilaafa gi, kenn mësul dégg Alaaji Babacar ñu ne dem na banque bu ngay retiré di dafa am compte bancaire. Waaye bi mu toogee ci xilaafa gi, cofeel ak Cheikhu Tidiane, cofeel ak yonent Yàlla Muhammad, bëgg xadaraab Léona Niassène, ca la taxaw ubbi compte bancaire ne tuddee naa ko communauté Léona Niassène, bu ñu bëgg a tey ziyaare ji Cheikh na Ahmada Tidiane, kenn ci ñoom du nekk di am loo xam ne nii da nga dem di koy lijjanti ji mu di lay të. Compte bancaire bi foofu la njëkk. Baye Alaaji Babacar loolaa ko mayoon mu nekk koo xam ne dafa nëbbu. Nee naa leen maam Khalifa bi muy toll ci jamono yi génn àdduna, maam Baye Alaaji Babacar mu ngi toll ci fi nga xam ne nii mooy waliyu, ndax waliyu 46 la, mais boobu Baye Alaaji Babacar mu ngi am 45 ans. 45 ak 46 yaakaar naa benn la. Loolu nag dana feeñ. Kañ lay feeñ? Bés bi ñu ko tëralee fii. Baye Alaaji Omar mu ñàkk caaxaan ma doon wax ne man du ma wax mukk lu du dëgg, man Omar du ma fen mukk, ndax Yàlla li mu bind ci doomi aadama benn fen rek la ciy jéggale at mi yépp. Mboolem lu doomu aadama fen, Yàlla da koy noté. Ñu jéggal ma ci tur wi may jaar directement ci li nga xam ne nii mooy wax lu du dëgg. Mu ne ku wax lu du dëgg at mi yépp Yàlla da koy noté, benn la la cay jéggal. Man Omar taluma kenn, taluma lenn, Yàllay kese, ndax damay bañ ëllëg ma tase ak sama borom mu ne ma Omar loo ma liggéeyal wala lii nga waxoon. Ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil xaybi hafisin. Lépp loo xam ne nii fekkee nga ko wala nga ñàkk koo fekke di koy nettali fii, bu ëllëgee da nga ko nettali waat. Kuy seede seede lu wér, te wax lu du dëgg mooy commencé di seede luy dëgg te ka nga koy seedeel nekku fa. Baye Alaaji Babacar Yàlla def ko koo xam ne mbaa Yàlla la, nga xam ne da nga doon toog fii di wax, moom mu nekk ca jaaga, bu ñëwee nettali la leen nangam ak nangam ak nangam nga waxoon. Man dama ciy joxe exemple. Man bi may waaj a jógee ci daara ji, dañoo nekk ca marché ba di waxtaan, kama àndatoon ñu koy wax Mamadou Ndaw ak sama baay bi ma nga xam ne moo ma meññ, ñoo ànd di waxtaan di wax rek. Ba ñu demee ba timis, Baye Alaaji Babacar ne ana Ahmed Ndiaye, ma ne la bay ko, mu ne kaay, ma ñëw, mu ne ma jaru doon ngeen dem marché, xanaa xamu leen ne li ngeen doon wax yépp mu ngi nii, xam naa ko, yow yaa ne nangam, yaa ne nangam, waaye sa baay am ful la, waaye na nga xam ne nag ah du noonu de, yow li ma soxla ci yow jotagul de, bés a ngi ñëw. Moo tax keroog bi ma réeree ci forêt jaaga bi, ñu naan bukki yi danañu ko lekk, Alaaji Babacar mu ngi fii ci Léona Niassène, man ma nekk jaaga. Pape Cheikhou Thiam moo doon dawal oto bi. Ba ñu ñëwee ba yegg si jaaga, ca digg penc ma la taxaw. Yaa Seynabu Sàll mi ñu ma seddoon keroog dafa jooy, yaa Roqi Thiam, yaa Fat Diop, yaa Ami Seen, ñoom ñëpp fekkee nañu ko. Ba Alaaji Babacar duggut ci kër gi, dafa yegg si rek ubbi buntu bi, buntu oto bi, ne ana Ahmed Ndiaye, ma ne maa ngi nii, mu dal di taxaw ne ma deexaguloo. C'était en 1980, 1980 ak léegi ñaata at la? Ñaata at la? 45 ans. Mu ne ma Ahmed Ndiaye deeyaguloo. En 95 muy génn àdduna, ca la ma may wird. Man leneen li ci des, mu ne ma Ahmed Ndiaye, ma ne ah, mu ne ma xamal ne sama njaboot gi booba ñoom nijaay Alaa Juuf ak ñoom Katim Touré, ñoom Omar Daay ak Daam Salaan, ñoom Baye Bamba Mbay, ñoom Baye Abdou Diop, mag ñi yëpp ñu ngi taxaw. Mu ne ah, xanaa xamu leen ne man sama njaboot gi kenn du ci génn àdduna te mawti waxut ma ne daa war a génn bésub sàngam. Ahmed Ndiaye deexaguloo. Maa ngi koy nettali tey, maa ngi koy nettali. Mu ne ma génnaguloo àdduna de. Ba 1995 mu may ma wird, ñuy dem di dem ba bésu tey ñu ne ma séeréeru maam Khalifa Niass. Kon loola kiiwul. Alaaji Babacar da nga doon gént sax mu ñëw nettali la sab gént. Waxtaan wi naroon naa gën a yaatu lii, waaye kon danañu dem ba ca cëggu tàndarma ga nag nga xamee ne Mor na fi Saar fekkee na ko indi doom ya fii ñu di koy jëriñoo. Waaye nag li ci metti rek mooy la nga xam ne moo ci des moo gën a am importance fuuf li ñu wax, ndax waxuñu ci moom dara, ndax ñi nga xam ne ñoom la yoroon diggante bambara ak pël ak i séeréer ak i tukulóor ñëpp tase ci Alaaji Babacar Niass, ñoom ñëpp mu téye leen te kenn musula onk, kenn musula onk. Kon nag su rafetee nañu ko sante Yàlla, su fekkee ne dafa am njuumte nañu xam ne taalibe bu xeebu bi xamul dara, te ñu jël ko teg ko ci fauteuil boo xam ne lott na jàkkaarloo ak ñu tedd ñi di sunuy sëriñ ñuy wax ci seen kanam. May sant nag jëmm ji ma dendat, ndax Jafala FM bi ma nekkoon di cay waxtaan guddeeg bëccëg, moom moo ma fa jiitu woon. Sëriñ Abdou Samad mii nekk koo xam ne ku baax, ku ma bëgg, ku ma yëkkati, moom ak xalifa male. Kon nag sama papa, maa ngi lay dénkaat sama bopp, di la wax ne taalibe rek laay ñaan doon, ndax damaa nekk gu taalibe te cofeel ak maam xalifa laa soxla. Ngeen ñaanal ma ko. Alaaji Babacar di daw ci sama yaram ak sama deret ak sama ruu, sama njaboot yépp doon Alaaji Babacar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, barakallah.